C'est que xam nga lan la problème bi mooy quand gis nga quand tu es réellement sportif, tu as le cœur sur la main.
Parce que sportif.
Quand tu es un vrai sportif, Tu as le cœur sur la main.
Le sport, c'est des valeurs.
Mënoo nekk sportif ba pare di am yenn jikko yi. Manta ne kon yow tu n'es pas sportif. Libération mu ne visé may wax ngeen di saw di sotti wa ba ngeen ñëw. Bu ngeen ñëwee de yee ay waay ñi ñoo waroon a ñëw du ma saw ay neefere laa leen di dóor. Libération mu ne ankay ankay ñaaw na ba noppi na gën a ñaaw rek. Parce que xam naa ne su ma leen doonee ay doom ay bombe pétard du safe.
Samba mille ñaata? Lan milliard?
Déedéet, bu leen ma calmer.
Bu leen ko calmer, bàyyi leen Li mu bëgg wax.
Bu leen ma calmer. Je suis très énervé. Saw.
Nañ ko def ci ay mbuus.
Yabaate ba bëgg mbuusu galas laa leen koy defal nga naan lan. Libération mu ne yéen ñi di ndekki ba leen ma visé par des plaintes d'Air Sénégal mu ne et des Grands Moulins de Dakar. Intec Group dafa nekk dans un trou de 1,771 milliards de francs CFA. Intec Group dafa collecté pour la compagnie 1,221 milliards de francs CFA yoo xamante ne musu koo reversé Air Sénégal malgré benn reconnaissance de dette, benn engagement écrit ak proposition moratoire de paiement. Compagnie aérienne nationale bi moom porté na plainte au civil malgré nag ñaari engagement yoo xamante ne bind nañ ko. Les Grands Moulins de Dakar, victimes des grandes manœuvres pour 550 millions de francs CFA, ñoom itam porté nañ plainte au pénal pour abus de confiance. Dossier bi mën ngeen ko lire ci biir yéenekaay bi di Libération. Vox Populi mu ne Alioune Tine, coup de gueule d'Alioune Tine sur l'engorgement des lieux de il est scandaleux de trouver encore dans les prisons de paquetage. Xamoo ko woon Aline, xamoo woon lii? Ayo père, yow nag sama xarit nga nag, waaye billahi barki yow gis nga nag billahi père, yow père Aline, ah dama laa ruus nag, dimbali ma nag ngir Yàlla dee ma ci seet buñ la nee dajji ci xëtub yéen kaay yi. Yow xam nga ne su ma xëyee damay refi, dimbali ma nag. Xamoo ko woon, xamoo woon paquetage bi ñaata, yow ñaata at a ngi nii ñuy kaas paquetage? Ah Aline.
Ba ñu ne xaalis yi jóge bitim réew daal di dugg ci Sénégal dañ ko war a xoolaat. Dafa mel ni moom dafa mel dafa am robinet yoo xam ne dañoo jàpp ni dañ koy tëj.
Non, moom dafa ouvertement ànduma ci loolu.
Nee na détenus yi dañu nekk ci ay conditions d'existence pire que les esclaves dans les cales des bateaux négriers.
Dafa mel ni wàcc bees la Sénégal quoi.
Dëgg la, dëgg la kay, mais biñ ko dalee kaas dafa yàgg Aline.
Dëgg Yàlla.
Mais bon, de toute façon continuer di kaas rek, Yàlla baax na. Maire Abass Fall moom itam installé nañu ko te décliné ay ambition. Ndeysaan, il était ému hier. Air bu bees ubbeeku na ci capitale bi. Soo progrès daal lañ ci bëgg partagé ak justice sociale bu tolloo. Ginnaaw Vox Populi, Direct News ne yii waaye yéen ana Karim Wade yéen mu ne ndax PDS mën na rebondir waaw wala déet? Lii moom laajal ma ko Samba Tall Sarr après, dimbali ma rek, maa la ko ñaan. Waaye ana Karim? Eh mais yow Ousmane Sonko, eh yow koy yaa ngi Émirats arabes unis, yow koy doxantul ba Qatar nga seetaale Karim.
Boo fa nekkoon 4 at doo ko gis.
Ah Ousmane dama seetaale ñun de jéem nañ dem nañ ba ja xoolal ngoone billaay wallaay sunu hôtel xoolal ak hôtel bi Karim dëkk ñoo jàkkaarloo nii nii.
Yéen hôtel ngeen fa amoon, dafa am ñu fa dëkk ñoo xam mënuñu koo gis.
Léeg-léeg déggal li xaaral rek, comprendre li may wax de. Ñi fa dëkk mën nañ fa def ay at duñ ko gis. Mais ñun danoo dem jël hôtel bu jàkkaarloo hôtelu Karim. Est-ce que yaa may dégg? Xaw a yëg niveau bu tolloog niveau Karim pour bëgg a gis Karim ci fenêtre yi. Xanaa ñun ñoo mën a espionner ak di xool ba xam ndax Karim dina génn. Karim de ma dama yàgg xanaa Karim moom fi mu dëkk ci hôtel bi moom du ngeen naan café ci biti. Ousmane dimbale nu ngir Yàlla da jaaral Qatar, jaaral Qatar nga seet Karim ba xam. Ah ñoom day yéen kaay bi day laaj ndax PDS dina continuer de rebondir wala déet. Après ngeen laaj ko Samba Tall ak moom ak Ngóoni, sama yoon nekk ci. Point actu mu ne Amsatou Sow Sidibé ça lave les mains, fuite dans la presse du courrier de la présidente au juge du PSG. Amsatou Sow ça lave les mains mu ne kat moo am intérêt fuiter lettre présidente bi. Pour Amsatou Sow Sidibé, initiative à l'endroit des autorités compétentes ci traitement certains dossiers dafa confidentiel. Kon moom yokku na ni publication courrier estampillé confidentiel, infraction passible de poursuite judiciaire. Mu ni le 3 septembre 2025 bii passé, Lors du conseil des ministres, Premier Ousmane Sonko dafa dénoncer la publication systématique de procès-verbaux d'enquête. Explique-moi, Momo.
Ah, moom daal dafa jàpp ne lettre ba mu bind ko woon, c'était pas destiné Sénégalais yi di ko lire. Daf ko bind mu nekk lu confidentiel loo xam daf ko bind état du Sénégal wala pôle judiciaire financier. Donc c'est pas normal pour moom loolu di retrouver wu ci place publique bi ba nit ñi di ci commenter. Lu confidentiel la daal lu mu doon bind, mu am interlocuteur. Ñu ko envoyé.
Mais moom bind na.
Bind na ko moom.
Ok. Léegi kan moo ko génnee?
Waaye bind ko woon pour mu fës. Ah, loolu nag lañ xamul.
Enquête.
Waaw.
Dafa li mu bind c'est confidentiel, maanaam ñun waruñu ci woon a jot.
Waaw, ñu waruñu si woon jot. Moom pôle judiciaire la bëggoon a waxal.
Mais moom bind na quand même.
Waaw, bind na.
Mais moo bind, moom moo bind.
Waaw.
Ok, ñëwal ci beneen yéen kaay, ñëwal. Sama maturité parfois day tiital Papa Ousmane Sow. Ah, mu ni toutes les infrastructures désormais livrées à Déthié Fall seulement et uniquement, exceptionnellement, monsieur le ministre Déthié. Les grands perdants, yéen kaay bi am na lu mu ca wax. Jëndal 20 dongu lay jar. Billaay, su ma leen toppee du ma pare revue bi. Diomaye moom itam fixé na ay attentes, fixé lu la saf, yaay président de la République. Dégg nga Déthié na nga def record. Mu ni ah, mondial 2026, bilan au septembre, Lions yi ñu ngi à deux pas de la qualif. Soudan du Sud, Mauritanie, octobre incha Allah. Soudan ñun ñoo war a dem, Mauritanie moo war a ñëw.
Mooy tëj.
Incha Allah mooy tëj. Loolu match bu neex la. Nañ fexe ba li fi amoon bañ fee amati.
En ligne la léegi.
Ok, léegi kon ñu ñëw ci Odia. Ngoone, dimbali ma, lu Odia bi wax.
Sama turandoo moo nekk ne.
Ngóone.
Waa Ngoone nge nee na kaa réglé, nee na fii amul fimbu.
Waa léegi Abbas war na toog ci kaw Barthélémy Dias di rafet na.
Waaw, yow lu tax na ba Abbas toog ci kaw Barthélémy Dias? Nii nag
War nga nangu mere nit ba pare foqati ko pare toog ci kawam.
Ah, ba pare mu naan ko xoolal du sa dossier là est maîtrisable et maîtrisé.
Mais c'est vrai sax, maîtriser na ko, mais war woon toog ci kawam nii.
Waaw, mais moo tax nee na ko yow fi nga toog ni barke Serigne Bamba, bàyyi xel ne le 18 léegi mu jot.
Le 18 ci kañ ak ban le 18 la?
Le 18, Cour suprême moom lay xaar fu mu ne nii.
Waaye ah, déet.
Kii nee na ko Abbas borom Ndakaaru et
Kii kan la? Kii nga ne kii.
Préfet.
Moo waay Barth daal la mi simeeku na.
Ah, yow xam nga Abbas lan la def? Xam nga Abbas lan la def Barthélémy? Nga ni Pape Ousmane loo wax? Li ngay wax ci suuf moom boo ko ñemewoon di aj ci kaw dina baax trop. Waxal, waxal nga ni.
Du ko waxaat de, eggal.
Ngoone, Momo, Pape Ousmane, Samba Tall Sarr, internautes yi, xam nga lu Abbas Fall def Barthélémy? Fimbu chiko décalé ñame. Fimbu chiko.
Tata Ngoné ni ne ko kaa réglé, pas besoin de filmu.
Fimbu chiko décalé ñame. Dama bëgg bañ a xëy suba. Fimbu chiko décalé ñame. Ñu yendu jàmm.
Yendu jàmm kañ nii kañ jàmm rek nga mën a yendoo doom.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla doon sutura. Ma sàmm nii lañuy nii lañ nar a dundeek yow, dina baax. Ayca, jërëjëf Ajaratu Mami ci fecc yi nga ñëw.